Ñi si xam as tuut faaw ñu génn ñu leeral.
Dëgg la.
Yàlla dafa dogal xale bu jigéen bi, man daf ma contacter depuis barki démb. Bind ma sur TikTok: "Salut Kaliphone, man la Makoy sàkku. Il est temps nag ma wax, sa numéro laa soxla." Ma ne ko sama numéro 121 30 24, comme ni ko ñëpp amee. Mu ne ma instant bi dama nekk hôpital psychiatrique parce que dama naroon a xaru, médecin yi ñoo ma jël si di ma sauver, mais suba laay génn incha Allah. Bu ma génnee suba dinaa la woo jox la preuve yépp que waa ji moo ma tëddee, enregistré naa lépp ak plainte bi ma def police ak lépp. Ma ne ko ah, man de sama kër gi loolu la soxla, rien que la vérité. Nit buy ñëw di mandil kaa moom da ngay indi preuve. Bon, si noonu ma toog ba ngoon, mu bindaat ma ne ma: "Kali, finalement suba 10 heures la ma taxi médicalisé bi di jël si di ma yóbbu sama kër. 10 heures, sama kër ak hôpital bi 30 minutes la. 10h30 dinaa la woo." Ma ne ko ah, man de heure boobu day fekk may nelaw, mais dinaa def le tout ma jóg toog xaar sa appel. Ma toog noonu ba guddi, ma doon live comme ni ma koy live tous les soirs, ma daa di cabaxal affaire bi ne leen ah, wax am na, am na benn femme bu ma contacter, nee na Makoy daf ko sàkku, daf ko def naka sudul noonu. Ma ne leen nag amaguma lu ma wóor, mais nanu topp kaa bi. Si noonu sama benn xarit daa di may yónnee ay daggit ne sëru gel bi mës na dem ci live bu My Bestie. Si laa teg audio yi, ma dégg sœur bi di naan sama raq ku nekk ci TikTok bi moo ko tëddee yàq àddunaam. Xam nga, donc Makoy woo ma téléphone, ma tëj sama micro, ñu wax presque vingtaine de minutes. C'était la première fois mu woo ma depuis presque 2 ans. Maak moom dañoo am problème, mais problème bi tax na moo yëkkati téléphone am woo ma, ma tëj sama micro. Ba ma tëjee sama micro, mu wax ma, wax ma, wax ma, expliquer ma lu bari. Si laa tegaatee kaa bi pour ba ma gën a am ci lu leer. Si laa nekkaat sëñ Pape Mbaye nekk di wax leneen ba ci kanam, ma dugaat ci kaa bi, ma koy wootewaat en direct ci live bi. Mu daa di expliquer ne moom xam na femme bi, kon moom dawul ne xam na femme bi, ñëw na kër femme bi, donc moom dawul ne ñëw na kër femme bi, fanaan na kër femme bi, moom dawul ne fanaan na kër femme bi, tëddee na femme bi, moom dawul ne tëddee na femme bi. Ba mu tëddee femme bi, yeew nanu femme bi defaral ko ndékki, loolu avoué na ko. Ba ko femme bi defaralee ndékki, femme bi gunge na ko, loolu avoué na ko. Si sama xalaat gu ndaw, gisuma fa viol, parce que femme bi dafa yaakaaroon ne Kaliphone comme daa joteeg Makoy, bu ñëwee jékki-jékki ne Makoy def na ko nii rek, damay ñëw teg musique di fecc. Man je ne suis pas ce genre de personne. Man lu ma jotee jotee ak yow, bu wax ñëwee damay déglu wax bi, xool ku nekk ci dëgg, ma àtte dëgg. Man du ma profité ci occasion. Man je ne suis pas ce genre, du ma def noonu. Comme Kaliphone neexuma rek, lu dara ñëw rek ma ne Kaliphone la, Kaliphone la, Kaliphone la. Man du ma àttee noonu, du ma ko def. Ba ma defaatee analyse, am audio yi ma jot, ma xam ne lii affaire xaalis moo ko wundoon. Mooy femme bi xëy na yàgg naa gis Makoy ci TikTok bi, mu jàpp ne kii ku am alal la. Si noonu def na la tout ba jéem ko iri këram, ñëw na iri na ko këram. Femme bi it bëggoon na Makoy fanaan këram, parce que góor bu fanaanee këru jigéen day fekk mu neex jigéen, rawatina góor bi ba muy ñëw dafa àndoon ak xaritam. Ba mu ànd ak xaritam, xarit bi ñibbi. Donc yow ku jigéen ki, fanaan bi bu la neexutoon dinga ko ne sëñ bi, sa xarit bi bum la fi bàyyi, jógal nga dem ba beneen yoon nga fanaan. Rawatina sa kër la la fekk. Donc kon fanaan bi moom la neex, tëdde bi tamit moom la neex, parce que nit mënul ñëw sa biir kër C'était la première fois mu ñëw sa biir kër, mu violé la sa biir kër, parce que xamul dëkkandoo yi si y a la police à côté, xamul ndax am na ay caméra de surveillance à côté. Donc benn góor doful di ñëw di dugg sa biir kër, di ñëw di la fa forcer. Bu doon xale bu jigéen bi moo demoon kër Makoy, mën nañ ne Makoy moo ko forcer te dékku, parce que Makoy moo moom këram, tëj na bunt bi, xale bu jigéen bi génnut. Mais góor mënul ñëw kër jigéen, xamul sa caabi lawbe noo koy tëjee, xamul caméra de surveillance yi, xam na ni dina am caméra yi ko filmer, dugg na génn na, muy ñëw di la violer. Bu la violer foofu, loolu mooy y a les empreintes, y a tous les preuves qui vont montrer appel téléphonique que tettal nga ko adresse kër gi, moom moo fa ñëw, moo la violer. Booy dem police dañ koy jàpp, rawatina looloo xam ne def na ay weer waxoo. Chantage moo fi am, parce que xale bu jigéen bi ba ma koy ñibbee quelques jours, envoyé na ko ribam.
Kali, Kali, Kali.
Baal ma tuuti, sëñ bi.
Kali. Non, Kali, baal ma, baal Kali, baal ma rek, man maa la ko ñaan. Léegi baal ma rek ma am
Waaw, xam nga dama bëggoon bu ñu daanale rek nga doog a siif, mais maa ngi tëj sama micro, xëy na daa bëgg siif. Waaw, siifal, siifal.
Non, non, mais Kali, Kali, waaw.
Non, non, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, Waaw, non.
Kali fee Kali.
May ko mu siif, man tëj naa micro, am nañ temps.
Man maa koy man maa la koy ñaan rek, man maa la koy ñaan.
Waxal.
Li ma bëgg wax mooy, Kali, bu mësul woon dugg ci sa live, du ma mës a dugg ci live fu kenn di wax sama vie privée. Lii may def nii, lu ma métti la. Aw ma ci sama sëriñ daf ma woo sànq, defe naa wax naa la ko, ma am lu ma wax, mu wax yu métti yu ma wax, ma nangu ko nag. Li ma dal nag, góor laa, duma góor jigéen, nit laa ni ñëpp. Sama vie privée duma ko wax fii. Du benn du ñaar ñi ma xam, àddina moo ma xam. Moom moo ñëw ci TikTok bi wax la nga xamee ni moom la wax. La xew nag, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Du ma toog mukk nag fii ci réseaux sociaux yi di wax sama vie privée, jamais de la vie. Léegi nag dafa am ñaari mbir. Dama gis ngeen di nettali dara, ma gis Sara moom tamit mu teg benn audio, sama benn xarit te moo ma mag, ku ma mag la, sama xarit la, ñooy ànd suba ak ngoon. Sara woo na ma fi, tegal ma ko, wax ma ko, mu doon lu ma bett, parce que man xaw ma woon sax woo na ndaw soosu di ko wax ak moom. Barke Serigne Baba, mosuma koo xam. Mais nag dafa woote, peut-être comme ni Sara woote wala keneen woote, wax li mu xalaat. Wax naa ko waru woon ko woo di ko wax dara wala ba koy wax ne ko nii, parce que ndaw si li mu bëgg loolu moom la. Man nag awma leneen lu ma boole di wax ndaw si dara, duma ko wax dara. Man li ma jenc mooy ne ba ma demee bay wax waxu menace, jël naa lépp def exporté jenc te mu bind message, jël samay doom di taf, jël samay photo di taf. Ba léegi déggul ma wax ci moom dara, parce que du ma xaw wi sutura jigéen ci dara. Du benn du ñaari nit ñi ma xam, musul maa toog di wax ci jigéen ci dara. Dégg naa sax léegi nii mu envoyé ma message ne ma xaaral, dafa njëkk bind ne maa ngi dem ci say noonu, dem ci defe naa my bestie, waxuma ko dara. Mu dem ci Sara, waxuma ko dara. Mu ne mu bind ma ne ma ni comme que dem naa ci Sara demul, dem naa ci my bestie, naa dem ci Californie, naa dem ci Cheikh Ahmed Cissé, naa dem ci Rox. Ci boobu laa ko bloqué, waxutuma ak moom dara. Donc nag yooyu mu wax di ko wax, dafa am ñaari mbir yu ma ciy wax. Benn bi mooy fépp fu xam ne nii bëgg na faa mën a dem, na fa dem. Nit nag bu fekkee ne dalaa def loo xam ne nii jaaduwut, nga wax ko, la gën mooy nga dem ca justice, nga porter plainte. Waaye xaaral, dinaa wax xool Sénégal, dinaa dem, dinaa xool sénégalais yi di nga xam ne di nga xam sénégalais yi dañ la bàyyi. Dinaa wax ci yow loo xam ne nii déedéet, yow soxla woo sénégalais yi bàyyi ma. Yow li nga soxla mooy justice teg ci man loxo wala wax dara, jeex na. Bu dee dëgg la, dañ ci xam dara, bu dul dëgg, dañ ci xam dara. Wax nga ma la nga may wax, man xam naa ko. Du ma toog fii nag di xaw yi sutura benn nit tànk moom toogut wax. Man chaque jour ma wax ko, du ma toog nit du ma wax ci moom tànk nit kooku waxul ci man. Yëg na sa la, woo na la, wax na la bu subaa dina ñëw ci yow. Woo nga ko tey ci suba, mu am ay baat yu mu la wax ba nanguta la jox li nga xam ne nii moom mooy photom. Bind na ma moom nag ne ma yaa jox sama photo, ni ñu koy wooyee Californie. Californie yi nii musuma koo jox photo. Bind na ma ne ma yaa ko jox sama numéro. Nangu maa jox numéro kenn, ndax man du ma joxe numéro, du ma joxe photo. Waaye lu ma dul def mooy saa yu nit toogee nag jàkkaarloog nit ki te waxoon na ko ne dina wax lépp, ah kay, bu boobaa nag j'ai le droit toog Défendre sama bopp ak lu mën a xew, ma wane dëgg bi, wax li am, teg li am, parce que du ma dof. Léegi nag man nag lenn rek laay ñaan Sara, sa live la. C'est vrai que tafoo photom Kaliphone la même.
Tafuma photom de, waaye am naa photom.
Waaw, mais attends, mais bàyyi Sara, bàyyi ma wax la rek man.
Parce que ndaw si.
Non, Sara, xaaral, baal ma rek. Waaw, baal ma rek Sara, dañoo nekk ci live. Man du ma li may wax, li ñuy wax nii dañ koy enregistré. Jigéen la, li xew xew na, am na. Man sama bopp, man bind na ma message wax ma bu Kaliphone bu mu taf sama photo. Mais téléphone, yow yaa dem ci Kaliphone, man defuma ci Kaliphone. Yow yaa dem ci Kaliphone, man defuma ci Kaliphone. Yow yaa bëggoon peut-être, yaakaar nga ne boo demee ci Kaliphone ñi defal la la nga xam ne ni moom mooy cagnotte.
Ket.
Mais man du man. Xam nga ay jox ma 3000 euros, man fayal ma sama luyaas ak jox ma yooyu ngay bind, yooyu yëpp amuma njariñ. Parce que am na loo xam ne boo koy wax bay menacer nit, am na loo xam ne man, c'est-à-dire su ma ko bëggoon def sax du ma ko def. Mais nag dafa am ñaari mbir. Jigéen la, fii laa koy waxee, waxuma ko, dama koy wax fii sa Kaliphone di ma dégg, te alhamdulilah ba Kaliphone mi ngi fi. Kaliphone live am moo ko moom, yow sa live yaa ko moom. Jigéen la, bu la neexee jël leen photom taf, bu leen neexee bind leen ko, jël leen ni ñu koy wooyee, jël leen numéro am taf. Mais dama koy ñaan rek te Yàlla rek tax, te du ma jarul sama noonu naa leen woo ci suuf wax leen ko, mais ci dama leen koy ñaan fii. Wax na ma ne ma bëggul ko taf photom, kon la may ñaan te Yàlla tax mooy buñ taf photom te Yàlla rek a tax. Bu la neexee nag ngeen def ko, ñaan képp laa am, awma leneen.
Waa léegi man, yow Mouhamed, man bi mu ñëwee ci man di wax, yow lan laa wax ak yow?
Non, Sara, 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 Sara.
Xaaral rek, xaaral rek. Man ndaw si dama bu mu ñëwee ci man di wax, dama ni ko carrément, ni ko soxna si, lii bu demee ci réseau yi doo am dëgg.
Sara, nekkuñ ci Waaw, mais Sara, dañoo
Léegi mën ngeen ma baal ma jëlaat sama micro.
Lenn lu ci cohérence.
Sara, mën ngeen ma baal, Mohamed daf maa daggoon.
Waaw, baal ma.
Andi lu garaaw ma koy sa dagg bi waroon ma dagg, wax dëgg fa Yàlla. Léegi baal leen ma tuuti rek ngeen Waaw, merci, parce que man dama yaakaaroon da nga andi lu nganda.
Maa ngi jégalu, vas-y.
Dama ne encore une fois, on est tous des Sénégalais. Duñu nangu benn Sénégalais bu góor di andil problème Sénégalais bu jigéen, mais duñu nangu tamit benn Sénégalais bu jigéen di andil benn Sénégalais bu góor problème, rawatina en Europe. Même ci biir Sénégal da ngay gis jigéen ñëw di accuser nit cas de viol, nga xam ne viol dañu lay tëj 15 ans, 20 ans ci prison, duñ ko nangu. Waxuma la ak si diaspora bi fii, sunu jigéen sénégalaise nekk si lu ko neex, après retourner bëgg sànq doomu jàmbur, même bu dee jubóo ma ak ma koy, man du ma ko nangu. Te bu nu sàgganoon mbir mi foofu la naroon mujj. Te en Europe fii, jigéen bu demee rek police ne diw tëddee na ma, violé na ma, am na nu ku góor ki tuutee bopp rek, police dañ lay tëj 15 ans de prison, 20 ans de prison, fekk ci ay fen. Yaakaar naa ni kuy góor, kuy jigéen, ak loo mënti mënti bënti bañ a jubóog nit ki, war nga bañ a am loolu, bañ a am. Man loolu mooy sama taxawaay. Moo tax xale bu jigéen bi ñu ne ko frenel, nekkoo ci dëgg. Je m'explique. Ba mu ñëwee expliquer ma lu may expliquer, wax naa leen tëdd am na, moom la neex, parce que magum jëmm la. Góor ñëw sa kër, nekk ñaari góor, benn góor ba di ñibbi, yow boo amuloon envie peut-être góor bi dina tëdd ak yow, da nga ko doon bàyyi mu ñibbeeg beneen góor gi, nga ne ko demal ba beneen yoon nga ñëw dans la journée, mbala ñu def sunu connaissance 10 fois nga doog ma tëddee. Mais yow la neex ngeen gunge kee mu dem, ngeen dugaat si kër gi, ngeen tëj seen buntu kër, parce que kër bi këru xale bu jigéen bi la, nga tëj sa caabi. Nga nekk ak góor guddi mu tëdd ak yow, nga dem ubbi sa frigo, defar sa cere ak soow bu ne muut, nga jox xale bu góor bi mu lekk, ngeen tëddaat ba biddanti. Xale bu góor bi yeewu, nga dem nga defar ndekki bu fatt tarek, nga jox ko mu ndekki. Deeta waay, nga dem nga togg sa ceebu yàpp bu fatt tarek, nga jox ko mu lekk. Xale bu góor bi egg këram, nga bind ko message ne ko: "Chéri, mbaa egg nga si jàmm?" Nga toogaat 3 jours, nga yónnee ko sa rib ne ko: "Dama bëggoon nga taxawu ma." Xëy na xale bu góor bi jàpp na ni bu la lebalee xaalis doo ko fay, wala xëy na li nga ko laaj ci alal bëri na, daanu boobu jaralu ko ko, mu arrière. Nga ne ko nag dootoo am jàmm, dinaa dem si nit ñi wili pande la, dinaa dem si justice pour tëjlu la. Mais boo ko wili pande, yow ku jigéen ki sa bopp nga wili pande, parce que fii amul benn góor bu jigéen di ko ne kaay, affaire bee ngi nii.
Mu koy recul amul. Xanaa góor jigéen. Dañu wante dëgg, muy ñii ci kaw live yi, muy ñii di commentaire, muy ñii di romb. Amul benn góor bu dem bu jongu mu taxaw wax ak jigéen, jigéen bi mu ñëw këram, mu gis jigéen bi rafet na, baax na, macha Allah, mu lalal ko lal bi, góor bi bëgg, jigéen bi bëgg, góor bi di daw. Xanaa góoru caapataat. Amul benn góor buy delloo avance kaay tëdd ak man. Ok, léegi xale bu jigéen bi ba mu waxee dina ma andil tey ay preuve. 10 heures la ma jox rendez-vous. Yeewu naa, xool sama téléphone, gisuma appel, gisuma dara. Jot naa fi ay appel yu bëri. Si laa bind sax ma koy: "Salut, ça va? Est-ce que mën nga ma jox numéro femme bi, parce que j'ai reçu trop d'appels, ma xool est-ce que elle fait partie si appel yi." Ma koy daa di ne ma: "Xaaral ma taal sama ordinateur, dina la ko jox." Ma ne ko ok. Si noonu yow Sara, ma gis sa appel en absence, yow nga bind ma: "Kali, rappelle-moi." Ma woole yow en personne, nga jox ma numéro bi. Bi nga ma joxee numéro bi, ma enregistré numéro bi, ma gis photom profil WhatsApp, ma capturé téye. Ma bind Makoy, ma ne ko ce n'est plus la peine, am naa numéro bi. Ma yónnee Makoy bi numéro bi WhatsApp, photo bi, ma ne ko: "Est-ce que cette fille là?" Mu ne ma oui, moom la, parce que moom gisante nag moom, kon moom la. Léegi ma dem sama TikTok pour xool ndax dinaa fa jot message, ma gis beneen compte bu nu ubbi, zéro abonné, comme moom compte bi ma duggee woon ba muy ñëw ci man, zéro abonné la amoon. Mu abonné si six personnes. Moom gel bi moo abonné si six personnes, mooy Sara, mooy man, mooy Rox, mooy Ahmed Cissé, mooy My Bestie. Si ñooñu la abonné. Compte bu beesam bii ñëw nii, mu am zéro abonné, mu abonné tamit si les mêmes personnes. Léegi compte bi ma andi woon démb bi, mu ngi si def photo Makoy. Tey dafa ñëw si beneen compte bu tudd Mama. Mu ne ma: "Salut Kali, c'est ma sœur qui était sur le live hier." Man dofuma, ma xam ne moom la. Léegi dafa mel ni moom sœuram moo ma contacté, fekk moom en personne moo ma contacté waat. Mu ne ma: "C'est la sœur de la dame qui était sur ton live hier, qui te parlait de trucs. Le gars a violé ma sœur. Actuellement, ce matin, elle devait te donner des preuves, mais encore elle a bu des choses, mu ngi xaru." Kon xam nga ni fen a ngi ñëw. Mu wax wax, ma ne ko: "Soxna si, man dofuma. Yow mii yaa yore compte démb bi, yaa yoraat beneen compte tey boo ubbi, mu ngi ni zéro abonné la am." Ok, ma ne ko zéro abonné nga am. Mu ne ma: "Non Kali, ne dis pas ça, c'est ma sœur." Ma ne ko c'est pas ta sœur. Man, tu m'as contacté, c'est parce que tu croyais que dama am problème ak Makoy. Boo ñëwee expliquer ma détails yi, damay ñëw di jubilé, di fecc pour di dal si kaw Makoy. Man du ma ko defee noonu. Man dëgg bi laay xool, ma ñëw ma àtte dëgg, sénégalais tamit dégg. Tu m'avais dit que am nga plainte, envoyé ma plainte bi. T'avais dit que hôpital psychiatrique nga dugg, hôpital psychiatrique bi dinañ wax lan la, ndax da nga bëggoon xaru, loolu yëpp dañ ko bind ci dossier médical bi. Waxoon nga ne am ngay audio, yónnee woo ma, donc ba tey yaay tardé. Mu ne ma non, bàyyil ba fii ak suba lay génn, parce que sax police dugal na si Interpol. Moom sœur bi de, nee na moom sœur bi la. Mu ne Interpol dugg na si cas bi, képp ku nu woo sax ñu ngi lay def sous écoute. Ma ne ko là tu commences à menacer.
Gars yi, live bi ñu koy Signalé, tapoté leen gars yi, live bi ñu koy signalé, tapoté leen.
Ma ne ko yaa ngi wax ay waxu dof, ay waxu Interpol ak ay yu kenn xamul. Soxna si, génnal si li nga ne. Si tu as des preuves, andi ko si table bi, ñun ñu téegal Makoy, duñ ko may dara. Mais si tu n'as pas de preuves, ñun yow la ñuy téegal, parce que du ñu nangu benn sénégalaise bu nekk si diaspora di tuumal sunu moroomu frère sénégalais pour tëj ko si kaso wala di yàq àddunaam. Duñ ko nangu. Ma ah, man de du ma ko nangu. Mu ne ma: "Kali, yow tu n'as pas compris, faut pas." Ma xam ne ba tey kon moom mu may bind. Ma dem ma jëli ji photo bi WhatsApp, ma ne ko j'ai ta photo. Ba ma ko yónnee, mu ne ma kii c'est pas moi. Ba mu ne c'est pas moi, ma dem WhatsApp, sur le coup ma gis dindi na photo bi. Ma ne ko pourquoi nga dem WhatsApp dindi photo bi si benn 30 secondes? C'est pas toi. Lan moo tax nga daw WhatsApp dindi photo bi? Mais man photo bi sax laaj naa Makoy est-ce que moom la wala du moom. Makoy ne ma moom la. Léegi femme bi message mu ngi may naan kii c'est pas elle, donc lu muy daw. Donc laa Makoy mu ngi nii si live bi. Makoy mu ngi ma woo yaa 5 minutes. Jamono boobu femme bi mu ngi koy woo. Makoy ne ma Kali, xaaral, femme bi may woo. Makoy jékki-jékki ne ma femme bi yónnee na ma capture, mooy fi nga may laajee est-ce que c'est elle. Maa ngi lay confirmer, oui, moom la. Ma ne ko yow naka la la nit di violer?
Nga ne mbir mi yaa ngi ko yóbbu en justice, nga ne yaa ngi koy wax ñoom Kaliphone, yow yaa ngi jël sa numéro téléphone di woowaat Makoy. Sama gars yi, atte leen dëgg, atte leen dëgg. Jigéen bu la góor violé, numéro téléphone am da nga koy bloqué, dootoo am soxla ci moom. Yow maa ngi yow ñu ngi wax TikTok, yow nga ëlbatiku di woo Makoy di ko envoyé maak yow lu ñu waxante TikTok. Donc y a problème. Léegi léegi ma koy leeralaat na ko fii ne femme bi contacté na ko parce que femme bi bëggul ñu afficher photom. Loolu la nekk di ma ñaan. Mu ne ma on est en France, boo tafee sama photo. Ma ne ko demal nga laaj yi ñaata 50 000 personnes laa taf seen photo, te ñu si ëpp ñu ngi fii France. Sa photo bi, c'est pas privé, c'est public. Yaa ko def sa WhatsApp. Au moment photo ñëw na public, muy nga dugal ko Facebook wala nga dugal ko WhatsApp wala nga dugal ko Twitter, loolu bu ko nit capturé posté ko, c'est devenu public. Benn photo la ñuy tere kay mooy photo boo xam ne yaa ngi ko defee sa biir kër, yaa ngi ko defee sa biir néeg, bëggoo woon mu génn, posté woo ko, dara génnul, beneen nit génnee ko. Loolu moom mën nga am raison. Mu ne woy Kaliphone, yow xol bu baax nga yor, xam nga parfois da ngay tàng, laisse tomber, patati patata. Ma ne ko ah, kon commencé nga nangu ne kon yow la. Ma ne ko bonne journée, maa ngi tëddi. Foofu lañ toll. Waaye yéen sénégalais yi, kii kan moo ko mën a dimbali? Yow nee nga am nga mention plainte police. Ana mention plainte ba? Fii France fii, ku dem police porter plainte pour une affaire de viol, da ngay gis ñu enregistré PV bi, dañu lay jox en photocopie PV bi, police day garde benn bi. Na yónnee PV bi. France fii, képp ku dem porter ji plainte, boo eggee nga plainte nit, boo paree dañ leen ne voilà une copie de ta plainte, nga garder ko. Loolu ñi nekk fi yépp xam nañ ko. Maanaam boo amee PV bu ñu la entendre da nga koy am. Xaw ma ñi ko mës a def, mais ñi ko mës a def yépp dinañ ma ne Kali a raison. Moom bu dee mës na dem police, mu wax ne que nit violé na ko.
Interpol la Interpol.
Nit sàkku na ko. Mais jour ba mu demee police, dañ koy entendre, mu wax récit bi yëpp. Bu waxee loolu, police da koy bàyyi si machine am, mais dañ koy jox copie ne ko soxna si, lii nga fi wax, téye ko, signé. Léegi loolu na ko génne, du ko génne. Boo demee hôpital ne da nga bëggoon xaru, boo dugg see dinañ la jox dossier médical, kii lu ko fi andi woon, lekkul cere ak soow, biir ba métti, nit dóoru ko, moom moo bëggoon xaru, dañ koy génn, na ko génne. Nee nga am nga enregistrement ba sa sœur duggoon na ne enregistrement, mais enregistrement boobu na génn. Lu muy suturaal ma koy.
Waaw.
Temps bu muy woo ma koy téléphone di ko naan yaa jox Kaliphone sama photo, mais temps boobu am na sama numéro, na ne Kaliphone audio bee ngi nii, amu ko. Naka lañ lay violé nga dem di yónnee ay rib?
Ah, ndax nga
Naka lañ lay violé ngay dem di ñaan xaalis? Ba si yow audio yi nga ma yónnee, maa ngi dégg femme bi di avouer naan moom kay bu ma lijjantuloon sama problème rek ma bàyyi ma mu sedd. Mu ngi fi, mu ngi si audio yi. Femme bi si boppam di avouer, mu ne man de bu ma lijjantee sama problème rek ma fay samay lois, damay bàyyi mu sedd. Kan la ñuy violé nga naan bu ma lijjantee sama problème bàyyi samay lois? Qu'on se dise la vérité. Maa ngi yemagum fii, jox parole bi ñeneen, dinañ ci ñëwaat.
Waaw, ñëwal. Serigne Nandite, Serigne Nandite, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar. Kaliphone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu. Zara, maa ngi lay nuyu. Li ma bëgg a wax mooy gis nga mbirum viol, ngeen baal ma Sara ci baat bi, mbirum sàkku amul lenn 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 luy déterminer ne nii la nit ki waxee, nii la nit ki defee, kon du dëgg. Loolu amul. Lu tax nit suñ demee ba di ko sàkku, dafa am nu muy réagir, mooy tiit gi nekk ci moom. Am na ñoo xam ne dañuy yuuxu, am na ñoo xam ne dañ koy noppee ba dee, duñ ko mus a wax. Rawatina sunu société. Man mi victime la, ba ma ko waxee am na ñu toog di ma ko ñaawale ba di ci tudd sa ustaas sa teppi sa tuun, te xam naa lan laa daj man biñ ma ko defee. Xam naa ñaata méttit la dal suma xol bi. Suñ société dañ la koy xase. Bari na ay jigéen yuñ ko def, liñ ci bañ mooy caga nga, yaa ko def ak loo fa doon def. Ñun suñu société, bu jigéen nekkee victime, première li ñuy def mooy dañ koy poser question: loo fa doon def, lu mu fa doon def. Su ma ragal Yàlla nag bariwul, waaye mën naa màndu ba duma tuumaal kenn ne yaa def wala defoo. Tolluma position boobu, mais damay wax ne nit mën nga waxtaan ak moom, ngeen déggoo, Da ngeen di génn, mu ñëw, mu neex ko, mu dugg sa kër, mu simmi boppam, te du tere ne viol dina fa am. Lii moom mbirum taat la, kenn du ci jàngal kenn, ñun ñëpp xam neen ko. Te fekk yéen a ngi nekk, moo waaxu, moo dugg sa kër.
Sara, man maa ngi wàcc parce que.
Moo simmi
Non, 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 déglu ko rek kay ba mu daanal rek, sëñ bi.
Non, non, parce que gis nga bañ nit, bañ nit, déglu ma, dama ne bañ nit.
Ay sang bi, on est en démocratie.
Gis nga dafa am loo xam ne ni.
Non, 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 mais bàyyi ko mu daanal devant tous les Sénégalais après. Mais boo dawee baaxul si yow de, toogal fii. Merci. Déglu ko mu wax. Waxal sëñ bi. Fii ku ne dañ koy déglu.
Vas-y.
Man suma xalaat laay wax, waaye ba àdduna tukki du ma tuumaal benn mbindeefu Yàlla, ndax awma ci droit.
Dama ne yow, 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 yow sëñ naan tey.
Man li ma non, waxuma la, waxuma la, Waxuma la, waxuma la.
Xaaral, xaaral sax, yow xam man duma
Non, da ngay noppi rek, sang bi rek.
Soo ma tuddee dinaa la Soo waxee ci man dinaa wax ci yow.
Parce que dafa am lu am, dafa am lu am.
Man waxuma la.
Fii.
Non, attends.
Mohamed, waxuma la.
Parce que nit booy wax
Bàyyi ko rek mu daanal.
Mohamed, waxuma la.
Yow bàyyi ko rek mu daanal.
Man waxuma la.
Yow da nga koy bàyyi mu daanal. Sénégalais yi ñu ngi si suuf di déglu. 18 000 personnes.
Waxuma la.
Yeneen live yaa ngi ko def direct ak YouTube. Da nga koy bàyyi moom mu wax li mu wax. C'est pas li mu wax looloy dëgg. Bàyyi ko mu xalaatam.
Man noppi naa, noppi naa. C'est vas-y, dama bëggoon a wàcc, mais du ma wàcc. Vas-y, vas-y.
Sara.
Vas-y, bàyyi ko mu wax lu ko neex.
Bu dégloonte leen rek.
Sara.
Ah, man li may wax mooy.
Waaw, Adamo.
Non, maa ngi leen di nuyu rek, di leen ziar, di ziar Mouhamed.
Ñu lay fay.
Man fi may waxee mooy.
Léegi sëñ bi bu daaneelee nga expliquer ma carrément, parce que man kaa bi xaw ma nu mu demee de, damaa yëg
Waaw, kon da ngay wàcc ba expliquer ba pare. Adamo, doo ma dagg di laaj ci explication.
Non, non, expliquer après ma comprendre.
Boo toogee déglu rek di nga comprendre.
Ah, yow noppi yow.
Bu waxee, bu waxee, bu waxee.
Te jël sa micro rek bala nga dem def sa jeu yële.
Bu paree, bu waxee ba pare, ma xam li ma wax, après man ma wàcc dem sama yoon, parce que am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla du sama cër.
Mun Sara, mën naa continuer?
Waaw, continuer, continuer.
Jërëjëf. Su ma wax dafay leer nañ, te ku Yàlla bind du ko daj, ndax li may wax jëmut ci personne, dafa jëm ci fait. Dama ne lu jëm ci wàllu sàkku, amul ci àddina luy réglementé ne kuñ sàkku nii la war a réagir, nëlee la war a réagir. Loolu amul. Am na koo xam ne ragal gi mu ragal moo tax mu comply, moo tax day nangoo ki koy sàkku. Jigéen mën na nekk ak góor en relation, waxuma ay may ma xaalis ak fayal ma de, déedéet, en relation, mu waaxul boppam, moo tax day nangoo, mu waaxul boppam ba dugg néeg góor, ñuy flirter, mu simmi boppam. Xam nga diggante bi sensible na foofu, sa sàkku mën na fa am. Sàkku mooy fekk yaa ngi jël sa awra di ko teg ci jigéen, mu ne la bëgguma, da nga ko sàkku. Léegi nag nit mën neen koo sàkku ba pare te du xam sax ne sàkku neen ko, loolu mu ngi am. Nit mën neen koo sàkku te du mën a def réaction.
Non, c'est incroyable.
Loolu day am. Xam nga tey ñaar bu amee, Mohamed, respecté ma, bàyyi ma ma wax, soo paree sooy wax nga wax.
Respecté la moo tax nga toog sa nga toog sa live nga toog sa live jot ak ay nit te musuma
Non mais non mais yaa ngi may dagg man ba tey ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan,
Mohamed, li ngay def
toog di wax ci yow.
ñëpp a ngi seetaan. Man tudduma la, man waxuma la.
Yow ma ne yow
Non.
Mohamed, man waxuma la, bàyyi ma ma wax.
Moo tax ma toog ma ne
Woo Soko ak
Mohamed,
respecté la moo tax ma toog sama live ngay wax ci man te musuma la
Mohamed, tooñ bàyyi ma ma wax. Mohamed,
Nan ñëw.
Mohamed, da nga koy may mu wax ba ndaat saay.
tooñ baaxul, bàyyi ma ma wax.
Sara.
Mohamed, tooñ baaxul.
Moom li muy wax signifie pas moo am encore une fois.
Damaa bëgg am trio bu kenn amul, Soko ak Rox war Soko mu fay laay fam ñëw.
Dafa am droit aux paroles, may ko mu wax. Sénégalais ñu ngi déglu Mohamed. Yow da ngay toog rek nga déglu.
Merci Kali. Merci.
Nee ko mu fay laay fam ñëw dina ko.
Man lu wax ji bari bari, tudduma la, waxuma la, bàyyil suma temps de parole ma wax li ma bëgg a wax.
Waaw, waxal.
Bu ma la tuumaalee am nga droit tontu. Fii ba àdduna tukki du ma la tuumaal parce que xamaluma la dara, waxuma ci yow, waxuma ak yow.
Ah kay yow xëy xamal nga ma dara, yow mi toog sa live di wax ci man suba nga ngoon te man musuma wax ak yow.
Mohamed, yaa ngi def yëfu jigéen, bàyyi ma ma wax li ma bëgg a wax. Lu tax nga ragal ma wax?
Tuumaal doomu aadama ñëpp fi nekk parce que nit jotal na nit jotal na fee, nit jotal na fi Rox.
Leen mais looy tiit ma wax, bàyyi ma ma wax. Mais bàyyi ma ma wax.
Woo ma fi téléphone man nit wuy nit jotal
Li ngay def ni yëfu jigéen la, bàyyi ma ma wax.
Mohamed, encore une fois Mohamed, man léegi man maa ngi wàcc, maa ngi
na fi Rox. Woo ma fi téléphone.
Mais Mohamed, bàyyi ma ma wax.
dem. Non, attends.
Mais dégloonte leen yéen tam, dégloonte leen nag.
Non, moo gën quoi, parce que Mohamed, lii du baax si yow.
Dégloonte leen, s'il vous plaît.
Sa der la ñuy tuumaal.
Déglu, déglu leen.
Góor yëpp a ngi toog, da ngay tëj sa micro nga déglu ko mu wax.
Dégloonte leen.
Temps de parole la am. Bu paree hélas jël Adamo jël.
Nan dégloonte.
Non, vas-y. Vas-y.
Yow après nga jël.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Ah.
Mais buy wax nga koy coupé, day mel ni daa am looy nëbb.
Très bien.
Vas-y.
Ba pare sax, yéen ñiy seetaan yëpp ak àdduna, dinaa wax ba daaneel, du ma tudd Mohamed, du ma tudd mbiram, parce que lii xaw ma ci dara. Li ma xam man laay wax. Dama ne man Cheikh Ahmed Cissé victime laa, dund naa ko, bokkuma ak ku ko dundul. Beneen bi ci tegu, maa ngi liggéey ak ay victime. Ñaareel ba, ay victime a ngi wax ak man. Li may wax dafa am sens. Dama ne ci suñ lislaam jëkkër mënta violer jabar, mais jëkkër mën na violer jabar bu fekkee mu ngi koy tëddee te neexu ko.
Ma wax ne am na ay victimes yoo xam ne dañuy waaxu dem ba ci seen yaay ne yaay kii moo ma def li, sa yaay bi la jur mbéj la ci biir néeg bi na la noppil, dafay yàq mbokk bu ko wax lii am na. Kon yow suba gi yóbbu naa la fii, indi naa la fii, ça signifie pas que loolu amul. Kon fi may bëgg ñuy waxe mooy neen sóoraale ne li Kaliphone Sall wax sànq dafa am te ñu ngi ci société bi di ko dund. Mooy lan? Jigéen neex ko xëy rek tuumaal góor, loolu mu ngi am, ku ko weddi naa fekk nga. Waaye tamit beneen dina am, bépp góor bu ñu tuumaal ci wàllu viol, même boo ko defut à 100%, yow am na loo ci taqe. Kaliphone Sall mi nit yëg na live am tuumaaloon ma démb rek, maa ngi koy wax suma live, ma ne leen maa ko def parce que maag moo ma wax téléphone, maag moo ma message santé, maag moo ma yégg ci hôtel bi, ñoo dugg néegi hôtel, luñ ma tuumaal maa ko def. Su ma toogoon daara ja du ma dal. Démb rek laa koy nettali suma live, ñiy seetaan mën neen koo seede. Ma ne dama nangu ne man la, non dama jum, barki démb la, maa ngi sol yére bu verte te kooku ci live fi Kaliphone la ñëw. Loolu 2 ans ci ginnaaw la. Su fekkoon woowuma ko téléphone, jëluma hôtel, dajeewuñ, fu mu may tuumaale? Kenn du romb nit ci mbedd tuumaal la. Moo tax ci tubaab France googu ngeen nekk ak Amérique yi ma nekk, bu nit tuumaalee nit den naan yaa ko def fii ak preuve leerul. Te tuuma nag bu amee ci viol, bu fekkee kat am na ba semaine, maanaam muy masi yu wala manni yu nu ko lislaam mën a tuddee, su amee foofu weddi mën a tut am, setal moo mën a am, mais dootut lu ñuy weddi. Ndax seko dugg na kaaf, ndax bi seko ki di dugg kaaf dafa neex borom neexul borom, c'est autre chose.
Mais yow commentaire lu def yow ba nga leen di Sara.
Donc man donc man Kaliphone lii moo doon
Sara dindil commentaire yi. Ah ñii di commentaire di livre d'expression ngay tëj.
Non, nañ
Waaw yow.
Gars yi tapoté Sara nag boo amee 22 000 personnes kàngam yëpp daje fii nag, santal yàlla nag.
Tijjil. Waaw yow looy tëji commentaire?
Tapoté bi doy na. 1 500 000 loo bëgg a wax da ngay lekk tapoté yi. Ah, génnal si li nga nekk.
Donc Kaliphone Adamo Kaliphone Adamo, yéen ñi di déglu yëpp, man suma kàddu, man fii rek laay waxee en tant que koo xam ne am na expérience ci lii ak ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo wax.
Waaw Ahmed. Waaw.
Li leen teree mun a wax mooy bañ a génn ñu saaga leen wala ñu xas leen. Ça ne veut pas dire que ndaw si wax na dëgg wala Mohamed moo nekk si dëgg. Loolu ndaw si am na justice, dina ko dem seetali boppam. Borom xel yi déglu am nañu xel, dinañ mën a analyser entre les lignes wala les lignes. Donc man lii mooy suma participation. Tudduma kenn, sosaluma kenn, li am rek laa
Léegi dooguma la foofu balaa kii di jël Ahmed Cissé, benn question. Dama gis depuis sànq ba si Sara fii nga doon commentaire ne mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, nga koy répéter mille fois. Lan moo tax nga jékki-jékki jéemoo xool fan la dëgg nekkee, nga ne mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg? Est-ce que du problème bi nga am ak Makoy depuis 2 ans neexoowu leen, lii am nga ñëw jékki-jékki ne da ngay far? Lan moo tax ne ko dinaa la jàppale di nga am dëgg, nga koy répéter di répéter di répéter di répéter waat? Lu waral loolu?
Ok, beneen bi ci tegu, xam nga yow amoon nga problème ak Makoy, mais bi mu la waxee da nga def li dal sa xel, nga faral yow li nga tuddee dëgg, loolu nga faral. Te pourtant yaa ngi amoon ak Makoy problème biñ ko doon cottal sa life laa doon yëg, ñun ñaar ñu di ko cottal, mais bu mu la wooyee da nga ko wuyu, xel ak ngor gi nekk ci yow ba nga wuyu ko moo nekk ci man ba du tax ma faral ko. Benn ñaareel ba, mais den ma laaj doo ma may ma tontu tamit.
Vas-y, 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 baal ma, jégal ma, vas-y.
Jégal naa la. Donc ñaareel ba, man dinaa ko dimbale, dina am ndam. Yonantu moo ma ko jàngal, daf ne dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko xam neen buñ ko tooñee nuñ ko dimbale, waaye bu tooñee ne ñu ne ko yaa tooñ. Ndam mu ngi ci ma dem ba doo ma may. Ndam mu ngi ci Kaliphone, yow mi ma laaj, ma dem ba ci mami wax ak moom, xam lii dëgg, bu juumee ma ne ko sista yow yaa juum, kon am na ndam. Fii laa ko teg.
Ah ok, léegi
Tontu bi leer na. Non, may ma Kaliphone, tontu bi leer na.
Waa sénégalais dégg nañ la.
Waaw, may leen ma expliquer nag benn wax, parce que am na loo xam ne sax dama dugg ci live bi pour leneen, pour moom ci boppam, moom Sara, parce que maa moom seq nañ waxtaan te ma ne ko woon mu arrêté live bi parce que jigéen la te am na lu ma ñaan wax ma ko. Moom moo ñëw ci réseaux sociaux yi, du man maa ñëw ci réseaux sociaux yi. Lii du tey, lii bu ñuy wax day mel ni suba démb la wala bërki démb wala leneen. Déedéet, lii du tey, lii yàgg na. Mais beneen bi mooy ma woo ko ne ko pour mu arrêter live bi parce que ndaw si dafa ne moom moo bëggul ñëw ci live, bëggul, parce que ku bëggul ñëw ci live doo dem ci may bés di wax, ku bëggul ñëw ci live doo dem ci Sara di wax, doo dem ci Kaliphone di wax. Kon yow yaa ñëw, yow yaa indi sa bopp ci internet bi.
Non, baal ma foofu, photom bii man ne dama koy génne, loolu lay daw
Loolu lay bañ.
Waaw.
Femme bi boo gisee mu woo la di ñaan njekk parce que xam na ni fen na. Kaliphone am na photom, man dama ko bind, damay taf sa photo.
Non, may ma waa.
Loolu lay jooy instant bi.
Waa, doo ma may rek ma wax rek. Kaliphone, man sa life
Loolu lay jooy instant bi. Même man bi ma envoyé message daf ma ne: Sister, mën nga def lépp, waaye sama photo bul ko publier.
Sara.
Mu ne ma jigéen nga. Mu ngi Message baa ngi nii.
Waa léegi.
Tey dafa commencé woon di ma menacer tey si suba.
Waa Sara. Waa Sara. Waa Sara, waa Sara.
Mu ne ma: wallaahi Sara, wallaahi maa ngi nii hôpital, c'est pas moi, c'est ma sœur. Maa wax naa la woo ñu waxtaan, bul topp sa xol.
Waa léegi Sara.
Taluma lii.
Sara.
Billaay, je connais ta mère.
Waa Sara.
Man duma mës a xaara, may ma rek, may ma, duma mës a wax wala ma publier li ñu wax, dégg nga?
Sara.
Déjà tu mens.
Sara, Sara, lim la bindal, Sara, lim la bindal bu ko nettali.
Man de li ma bëgg a xam mooy
Déglu ma sang bi, may ma rek ma def mu ma wax, may ma tuuti rek, tuuti rek.
Man bu luy jàllee bëgg naa laaj ndax affaire bi kat dafa am wala kat amul.
Après mu ne oui. Déglu rek. Après mu ne oui, je suis dépressive.
Ma doog a ñëw si débat bi.
Mu ne oui, je suis
Adamo kat am na.
Adamo, Yéen, c'est-à-dire yéen, non.
dépressive.
Ah, kat am na, waaw, loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw, man damay wàcc.
Loolu laa bëgg moom.
Wuy ma, damay wàcc.
Waaw, loolu laa bëgg, foofu la ñu commencé mbir yi, faa mu commencé foofu.
Moussa, viens, viens, je te dis.
Gis nga, dafa am ñaari mbir yu am. Respect dafa baax, te nit buñ la joxee, dama bëgg bu ma kenn dog, s'il te plaît. Respect ci Adamo wala sëñ naa ni tey wala ku mu mën a doon, dama bëgg respect bu amee suñu biir diggante. Li ngeen di wax si yéen la. Fii kenn ku nekk ci ñun xamante nañ, c'est-à-dire tey yow Adamo wala sëñ naan tey, dégg naa Adamo wax benn baat, baat bi nga wax noonu, yow jàpp nga ne doo toog ak man di wax yooyu, parce que man maag yow séquñ ko sax, jàmm lañ séq man ak yow, wax naa la ko.
Non, yooyu du ma ko def sax, cas bi non.
Mais attends rek, attends rek, attends rek, Adamo may ma, Adamo may ma rek. Man jàpp naa ne sama nit nga man, parce que du tey du benn.
Kenn du ko dindi.
Mais may ma rek, may ma rek, may ma rek. Man bëgguma nga faral ma, bëgguma, dama ne dëgg saa yu nekk ñëwee wax ko. Téléphone mii kenn xamul, maag moom ñëpp xam ne duñ jaaloo taal. Moom xam na, moom, c'est-à-dire bu doon dëgg am na loo xam ne ni xam na.